Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy bàyyi xel fii ci Thiès Madina Fall. Tey ji àllarba 3 septembre, ñu taxaw fii tey ci pencum Madina Fall, waaye wan gannaaw kër gi ngir ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xamee ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci kër gi, mooy waajal bis bu tedd bi di suba di gàmmu. Ku ne xam na na Cheikh Ibrahima Fall daan gàmmoo, waaye danañ ànd ak yéen dugg ci biir taataan fi ay kaddu ak liggéey bu am solo bi nga xam ne waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu général Omar Seck muy yeesal kër gi, bâtiment yi, waaye nag berne yi nga xam ne fàggu na ko ngir mu jëm ci suba ci gàmm gi incha allahu rabbi. Bu ko defee danañ fa jugee tàllal sunu micro waa daayira Gris Noir muy fédération Kawsara, ñoom it déglu seen i kaddu, seen liggéey ci biir kër gi, waaye seen installation ak seen wàccaayu barab bi kër fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mboolem tamit ñi nga xamee ne tey ñoom la fi sëriñ bi yabal muy jëwriñ yi it danañ leen taaxeerlu, waaye danañ leen déglu it seen i kàddu mu jëm ci mboolem taalibe yëpp. Bu ko defee it waa sàmm war may barab bi muy sàmm war may penc mi fii ci Madina Fall danañ ànd ak ñoom it taataan seen i kàddu, seen wàccaayu liggéey bi ak seen programme nan lay tëddee. Bu ko defee it incha allahu rabbi mboolem liggéey bi nga xamee ne moo ngi am ci biir kër gi danañ dem ca waañ yi toppal leen liggéey bi. Tey jii de àllarba 3 septembre ñuy waajal guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall sa borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem taalibe yëpp. Kon dañuy ànd ak yéen ñu taataan mboolem liggéey bi nga xam ne moo ngi am ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha, la ilaha illallah. Fa la ilaha, la ilaha.
Ko gisee wàccaayu gàmmu fii ci Thiès, fii ci Madina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina. Mbokk yi, fii ñu taxaw nag mooy penc mi. Xam ngeen ne penc mi, lu jëme ci penc mi, sëriñ bi da koo jox sëriñ Cheikh Ngounda Fall ngir mu taxawu liggéey bi. Waaye sëriñ Cheikh Ngounda Fall jël liggéey boobu teg ko ci ay loxo muy ndaw yi ñu taxawal, jëwriñ ji di Baye Jëmbu. Gis ngeen penc mi ni mu mel, am nag xar kanam bu yees, mboolem lu ñu fiy defar ak yenn garab yi nga xamante ni jëmbat nañ ko fi ak yeesal gi nga xamante ni ñu ngi koy yeesal penc mi. Xam naa di ngeen ko gis ci image yi noonu. Ñoom ñi nag la sëñ bi jox liggéey boobu ñu di ko taxawu boobu ba léegi ngir dalal gan yi. Suba la ñuy gàmmu, waaye penc mi murit yi fi la ñu war a dal ak ci biir kër gi yëpp. Yeesal bi it la jëm ci tamit ci wormay dëkk bi, li nga xam ne moo jëm ci wormay penc mi, ñoom ñii tamit la ko sëriñ bi jox, muy lépp loo xamante ni rek ñu ngi koy aaye ci dëkk bu sell bee nga xamante ni mooy Touba, moom la ñuy aaye fii nga xamante ni mooy fii nga xam ne mooy Medina Fall. Ndax wax nañ ne keppaaru Touba mooy Medina Fall. Baye Jëmbu, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëriñ bi jox leen liggéey boobu ngeen di ko taxawu, mel na ne ba léegi yéen a ngi ci. Xam naa ne ci ay finition sax ci ngeen ne, waaye liggéey boobu nan ngeen ko taxawee ak bi ngeen ci jotee nan la liggéey bi doxee?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, tey siyaare ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal saa borom guddal fanam bi te wéral ko ba naa lim am lépp ngir liggéeyal ko maamam ja mu yeggale ko ak jàmm, barki maam Cheikh. Noonu lañ koy ñaanalee si am di xadi mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal saa borom guddal fanam bi te wéral ko Ba naa lim am yëpp ngir liggéeyal ko maam ja mu sottal ko ak jàmm barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, maanaam ndigal li moom daa jógee ci sëñ Cheikh Ngounda, te ñun ginnaaw ay taalibe lañ, mënuñoo jëfee lenn lu ëpp ndigal. Moo tax bam ñu waxee loolu it maanaam ñu ciy góorgóorlu, donte moom ma góorgóorlu gi moom ci dooleem la ñuy doxee rek. Ndax boo xoolee ñi tënku si daara ji ñëpp, xaaj bi ñenn ñi ay élèves lañ, ñenn ñi dañuy jàng métier, waaye seen passeef ak seenu bëgg moo yóbbalee liggéey bi fii. Ak liñ naan ndigal moom fu mu la yebal rek moo la fay jiitu. Xëy na loolu dooley sëriñ bi moo si gàttandu murid yi. Moo tax ba lu ñu songu rek moom daan ko. Waaw, di ñaan sëriñ bi gën a yokk kattan gi ak mën geeg lépp ba liñ bëgg ci daara ji lépp rek ñu yeggale ko ak jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw, comme li maanaam wàllum saytu war may, comme sëriñ bi moom moo njabootee ñëpp, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, doon wax na maam yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi teg ngeen di saytu loolu, bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex, ndaxte njaboot gi sama njaboota la. Ku ngeen ci gis deful naka sulul noonu, na ngeen ko woo ko si njekk ak teraanga, ni ko kat lii la sëriñ bi bañ ak lii la sëriñ bi bëgg, góorgóorlu ci loolu. Waaye bañ ko commencé ba léegi tamit ñoom it daa mel ni dañuy tox ci bëggu sëriñ bi, ndax ñoom it ñoo ngi góorgóorlu ci loolee. Lépp lu sëriñ bi bëgg ñoo ngi ci, lépp lu sëriñ bi nga xam ne da nga koy bañ ñoo ngi koy moytu. Di bàyyi loowaat xel tamit gan yi nga xam ne dañuy ñëw, maanaam ñoo xam li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg, ñu ànd ak mbokk taalibe bi sëriñ bi rek, ñu ànd loolu ci liggéey bi ba li sëriñ bi bëgg rek ñu am ko. Waaw, loolu daal ñoo ngi koy jàll. Xam naa si kanam tuuti mu Cheikh Fall bu jëlee kii bi dina jàllale waale numéro yi nga xam ne, ndax ku mel ni jëwriñ Mbay moom mooy maçon bi. Waaye boo xoolee comme biñ ne lañ naan suba la gàmm, waar wi toll fii, xëy na ñàkk moyens yi tamit xëy na dina ci joué, moo tax lii. Waaye kon heure bi waroon naa fekk mu noppi bu yàgg. Loolu it ñoo ngi ci woo mbokk taalibe yëpp, waaw, di leen woo ci liggéey bi. Gannaaw ñun dañoo amul lu dul maam Cheikh Ibra, kon képp koo xam ne day jug ngir maam Cheikh Ibra, képp kuy dund maam Cheikh Fall rek, ko ñooñee war nga leen a teg ay loxo, rawatina nag ñi nga xam ne dañuy ay tout tànk la. Waaw, loolu daal ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Ginnaaw war may ak sàmmonteeg war may penc mi, ñu gis ci penc mi ay jumtukaay ay yoo xam ne yéen a ko fi def, moo xamante dafay taaral penc mi, ku ko gis xemmeem ko. Loolu tamit nan ngeen ko taxawee?
Waaw, lu mooy mel ni comme kiiwu garab yi ak teen bi, moom biñ ko xaymaa si budget mi ngi toll si 1 million 200. Waaw, teen bi ak yeneen yi nga xam ne maanaam du nekk loo xam ne da nga koy mën a calculer sax. Waaye boo xoolee garab yi dañ ko wutal lu mel ne ay sport, karole ko pour bu guddi jotee muy tàkk. Lépp jubluñu si dara pour taaral kër maam Cheikh gi rek. Waaw, loolu lañ si jublu rek. Waaw.
Nga ànd koog ay ndaw yoo xam ne waxtu wu ne ñi ngi ci. Bi ñu ñëwee ba léegi fi leen fekk ñuy xëy guddi ak bëccëg ne ci liggéey bi. Mel na ne tamit fi mu toll nii liggéey bi suba la gàmmu, te bëgg ngeen balaa gàmmu ga ngeen yeggale liggéey bi ba mu.
Waaw, loolu tamit ñoo waaw, loolu tamit bëgg nañ ko balaa gàmmu ga daal. Bëgg nañ lépp loo xam ne dañ koo sombi woon si daara ji moom ñu yeggale ko. Ndax lu ci mel ni maanaam li ñu wax noonu si café ak ay ndékki, daa mel ni fi ñu toll nii tembe tembe maanaam ndékki yi sax daa xaw naa des. Fi ñu toll ci lañ nekk nii di si góorgóorlu nii di si nam nabi. Waaw, bu bëgg rek ngir li sëriñ bi bëgg mu am. Waaw, loolu moom daa mel ni ñu ngi ci woo ñëpp rek, ak li nga xam ne moo jëm si wàllum karo yi, àggalewaat karo yi ak teen bi, ndax teen bi boo xoolee des na ay finition. Waaw, loolu tamit ñoo ngi ciy woo ñëpp rek ngir ñu jàpp si, ñu maanaam ñu def bëggu sëriñ bi rek, ndax ñun ñëpp bëggu sëriñ bi rek moo nu fi bàyyi. Waaw.
Lan mooy seen yéene ci penc mi ngir ku ñëw xool penc mi xam ne fii bërëb bi war naa mën a mel nii? Loolu seen yéene la ci penc mi.
Waaw, moom comme loolu day ñëwaat comme ci li maam Cheikh Fall waxoon rek, ni Thiès falaay falee falaay follee. Loolu moom maanaam képp ku dégg kàddu googu rek war ngaa góorgóorlu ci kër gi, ndax maanaam bépp murit ak fu mu mënti bawoo rek, bu ñu xoolee kër maam Cheikh gi taaru ak foo mënti dëkk, maanaam buñ la bu ñuy siggil Baay Faal bu mu mënti doon day siggi si loolee noonu. Waaye bu ñu xoolee kër gi kat moo xaw a mel neneen, maanaam bu ñuy ŋàññi, maanaam bépp Baay Faal fu mu mënti nekk rek, maanaam loolee noonu yat boobu noonu day dal sa kaw. Kon maanaam murit yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi teg ñuy saytu loolu, ñoom ñoo fi nekkal waa bitim réew, ñoo fi nekkal waa feneen ak feneen ak feneen. Nan ñoom daal seenu bëgg mooy fexe ba kër maam Cheikh Fall gi nga xam ne moom la desee si kaw suuf, ndax boo xoolee kër yi yëpp rek am na ñu si teg, am na ñu si ñu ko sëriñ bi moomale. Waaw, génn kër gi rek moom nga ni moom la maam Cheikh Fall desee si kër goo xam ne mooy kër maam Cheikh Fall gi. Kon murid yooyu bu leen yàlla dimbalee ñoom ñu nekk si di góorgóorlu loolu, ñoo fi nekkal bépp Baay Faal rek. Kon ñoo ngi ci woo murid yëpp rek, di si woo Baay Faal yëpp ngir ñu jàpp ci liggéey bi ba li sëriñ bi bëgg ci kër gi mu yegg ak jàmm rek.
Nga fàttali ñu numéro yi nga xamante ni képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi fii ci penc Madina Fall, foofu la mën a jaar ngir mën a jot.
Waaw.
77 849 87 39, 77 849 87 39. Loolu mooy numéro bi nga xam ne bu ngeen ci jaaralee seen addiya dina agsi fii nga xam ne mooy Baye Jëmbu.
Ngir liggéey bi nga xamante ñu ngi koy def ci penc mi te jot ci ndigalu sëriñ bi ngir yeesalaat penc mi, war na ku nekk, képp koo xamante ni rek am murit nga, rawatina taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii nga xamante ni fi la maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina dëkkoon te wax ne bu ma doon góor Yàlla guy jeexal Cees laay jeexale. Kon loolu lépp yor la war. Kon mbokk yi, loolu lañ leen jëliloon fii ci penc mi. Ñu àndaat ak yéen rek incha allahu rabbi ci yeneen liggéey ci gàmmu gi. Jërëjëf.